L'État doit être fort, mooy l'État dafa war a protéger. Da nga war a fort pour protéger, mais pas fort pour dal ci kaw nit.
Pour écraser.
Pour écraser. Donc bu ñu waxee dafa war a protéger, tey jii am nga droit def sa rassemblement, da leen di maanaam encadré ba seen rassemblement bi aw ci yoon ni ngeen ko bëggee ci waxtu bi ñu leen jot. Mais du tere sa rassemblement boobu man ma war a doxi samay soxla. Donc yow boo naree yow empêché man ma doxi samay yitte, état dana xool solution bi nga xam ne moom lay def. Bu njortee ne, parce que ñu ngi koy wax ñëpp, lu ñu informé informé informé, état moo la gën a informé. Moo la gën a xam lii xew. Ku nekk jàpp nañ ko fi bàyyiwaat. Mais am na si ñoo xam ne bu ñu leen téye ba léegi kenn bàyyiwu leen. Am na ñu fi doon tudd na dañ doon jéem a attaqué ci ak benn attentat bu ñu bëggoon def ñii si ci poste péage bi. Est-ce que ñooñu bàyyeegum nañu leen? Ba léegi kenn bàyyeegu leen parce que kenn xamul. Nit ñooy wax rek, mais seeni avocat waxuñu parce que ñoom xam nañ li nekk si biir. Ku si nekk xam nañ li nekk si biir. État moo la gën a informé.
Et justement état bu informé boobu moo waral président Macky Sall nee na ñun suñu islam dafa ànd ak tarixa yi. Ndax mag ñi dañoo liggéeyal islam, moo tax sax ñu faf tënku ci téere imam Malik.
Tarixa. Voilà, parce que boo gisee temps yi sortie mujj yi nii yëpp ci këri diine yi, li ko waral yëpp mooy sortie Ngagne Demba bi. Ni mu waxee. Moom moo taxoon ma ne l'autre jour il faut moom mu génne peut-être bu fekkee waxewul foofu mu wax. Mu waxaat. Andi ay leeral ci lan la jublu ci li mu wax. Parce que tamit man du ma nangu ko jël samay wax dëpp ko yóbbu ko nu la neexee, parce que quoi qu'on dise dafa am dose politique. État da ci accroché wu def communication, ñoom opposition ñu ne waxuñu lii. Parce que quoi qu'on dise Sénégal yàgg na am tarixa. Gis ñu fi kuy jaamu nit. Non, tarixa boo gis, sa sëriñ boo gis wéeruwaay la rek. Maanaam moo lay jokkale ci sa borom. Parce que nag man tey su may dem Tëngéej, Su may dem Tëngéej, su ma gisee ne su ma jëlee yoonu suuf bi mën naa yegg, waaye su ma jëlee péage bi moo gën a gaaw.
Te ku ci nekk am wéeru.
Mais suñu xalif yi ñoo ñu gën a xam yoon bi si sama yaakaar gàtt, ñoom ñu wéeru si ñoom, ñu yóbbu ñu teg ñu si yoonu jub moo gën a gaaw. Loolu la rek.
Mais qui ne dit rien consent quelque part, parce que ça fait au moins une semaine.
Non, xëj na man gëm naa ne moom dina génnaat waxaat. Ne waxeew ma fii. Parce que nag ku nekk am nga droit gëm li la neex. Sénégal gi ñu nekk nii, ay atee ngi fi ñoo xam ne gëmuñu suñu borom, unanimité amul fenn. Am na ñoo xam ne gëm lii la ñu gëm, ñese des gëm leneen. Te ñëpp ñoo bokk dund. Li naan il faut plusieurs notes pour faire de la bonne musique. Sénégal jàmm jooju la ñu xam ne ku si nekk da ngay gëm li nga gëm, ñu ànd dem rek. Waaye tey tey nga gëm par force, man li may gëm manul ne.
Très bien. En tout cas mi ngi noonu, ci noonu la ñuy duggee rek ubbi benn brèche di remercier tout le plateau pour les commentaires, dugg ci li gën a fës ci yéenekaayu réew mi.
Aja, da ngeen yéeg si kaw tribune bi.
Yéeg Nee nañu nong.
Ñi koy defee bu waxtu wi jotee. Yéeg leen ci kaw tribune bi ni ngeen toogee nii ci kaw tribune bi, te yéen ñëpp laay maxtaan ngeen yu yoo.
Waaw, laay laay.
Waaye laata ñuy dem Yoof nag, dañuy yéeg ci kaw tribune bi jàkkaarloo njiitu réew mi président Macky Sall. Baatare waat na carte yi. Magistrature bi yëngalaat na, gësëm na, baatare carte yi. Nee na nag fi mu nekk nii, yéenekaay bi nee na comme te président Macky Sall du def daraay ci neen. Deful daraay gratuit. Lu mu def rek am na lu mu ca séentu. Yéenekaay groupe des médias samp laaj point d'interrogation. Ndax yéen da ngeen di demee seen cëggalu guy seen liggéey am digal jëfe ngeen di doxe. Libre ordre. Ñu ne nag ndax fii ci réew mi indépendance justice, justice bu moom boppam, magistrature bu moom boppam. Ndax am na fi am déet? Ndax fii ñu toll ni am na ay délinquants yu ñu teg loxo, ay criminels yu nga xam ne ñu ngi dox seen soxla, di dox seen soxla nii. Ñu ne nag wax fa dëgg, entre la plume qui est serve et la parole qui est libre, ndax boo demee ba yow bind da laa tënk, yaa moom sa kàddu. Moom la kii doon wax sànq, Fabrice, indépendance du loo xam ne da ngay taxaw di ko réclamer. Non, non, yaa koy jëlee sa bopp individuel. Teg nañ la si bërëb, man di laay liggéeyee ngir tëddee ñaaxaanaay. Nee nga ma doo liggéeyee nii, maa moom sama bopp, mën na la jëlee sa yëf kase. Indépendance doo taxaw naan jox ma sama indépendance, jox ma sama indépendance. Déedéet, da nga koy jëfee ñu gis ko. Yéen kaay bi daal na si samp tribune. Yéen kaay nag wax fa ne wax fa dëgg neex yàlla, man amaguma dara lu leer ci lu waral Macky Sall doxale nii. Président Macky Sall lii tax mu baatare carte gi si magistrature bi, nee na wax fa dëgg amaguma ci dara lu ma leer. Yéen kaay bi daal ne si dikk de Le Quotidien daal di ko cay feelu. Nee na nag loolu nga gis noonu jeu de chaise la rek, ay changement yi ñu andi. Ciré Aly Ba ñu def ko Cour suprême, fa la ñu ko yóbbu. Amady Diouf teeri jéena sa cour d'appel bu Dakar. Ibrahima Bakhoum ñu samp ko procureur général. Abdou Karim Diop ñu def ko procureur de la République. Ba tey mi ngi ci classement bi de.
Ba tey mi ngi ci classement bi. Carte yi nga xam ne dañu ko battre. Cour suprême moom lañ leen wax. Ciré Ali Ba, laaj ma ko mu wuutu Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly. Moom la ñu moom moo ko fa wuutu. Amady Diouf jox na fauteuil yam kii di Abdou Karim Diop. Moom nag yàggu fa de. 15 mois la fa def.
15 mois.
Atax lu teg. Ousmane Diagne ñu def ko nag, ñoom ñu daal di koy yóbbu, def yóbbu ko Cour suprême. Conseil supérieur de la magistrature ba tey ñoo ngi ci classement bi de. Ku si nekk nag dinañ la wax li nga xam ne moom mooy profil ba. Ak nag lu ñu si jublu. Vox Populi mu ngoog chamboulement bi nga xam ne am na. Amady Diouf mujj naa quitté na parquet, daal di yegg ji kon ki nga xam ne moom mooy cour d'appel. Ex procureur bi nag jàppale ne 15 mois rek la def, ñoo ko fi waxoon sànq. Abdou Karim Diop moom moo nekk kon procureur bu yees bi. Ani lu waral ñu def ko procureur? L'Observateur nee na secret nga ca. Secret bi du ñenn ñu dul Ibrahima Bakhoum mii ak Abdou Karim Diop. Ñaar ñi, ani lu waral nag ñu tànn si ñaar ñi kese? Ani lu waral ñu tànn si ñaar ñi kese? Le Témoin ne man maa fekke. Day témoigner rek moom le Témoin. Nee na Ali Siré Ba, nouveau président bu Cour suprême. Amdy Diouf ñu moom mi nga xam ne defante rek moom ak opposition bi, mayu leen woon dara. Ñu def ko président bu cour d'appel bu Dakar. Ibrahima Bakhoum, procureur général. Nee na le retour d'une tête brûlée. Koo xam ne ni wax fa dëgg neex Yàlla, bul faale luy dund. Dossier bu tegoo ci boppam bii.
Waaw.
Moom xoola dundul, amul lu muy xool. Li ñu naan never mind. Amul lu muy ragal.
Mooy dëgg nag.
Amul lu muy ragal.
Bu waree dóor dóor,
dossier lu mu diis, c'est ça. Boo waree rëkk ndigg day rëkk ndigg. Bu waree def pommade mu def pommade. Waaw. Bu laajee jox Doliprane mu jox la Doliprane. Waaw. Moom noonu lay doxee. Abdou Karim Diop, nouveau procureur de la République. Waaw. Moustapha Fall, président tribunal grande instance hors classe bu Dakar. Mu wutu fa Abdoulaye Ba. Ñëpp dañoo jàpp ne wax fa dëgg neex Yàlla, dossier Sonko bi antanu ko. Antanul dossier bi. Moo tax ñu nekk nag kaay. Kaay toog. Kon luusa nga sa. Luusa nga sa. Am na wala amul? Yéene kaay bay wax, man sama yoon nekku Man mooy yow.
Da ngay laajte donc.
Sama yoon nekku si. Ñoom nañu wax seeni wax rek. Nañu wax seeni wax rek.
Waa ci saayir ak ci baatin moom.
Ci zaahir.
Ak ci
Moom non, zaahir baatin bi moom xëj na. Mais zaahir moom noonu la tëdd. Mais baatin bi moom, baatin bi moom mooy loolu, xamu ci lu bari. Non, source A la. Bii source A la. Am na beneen bu ci ñëw, ku si nekk mu jox la profilam. Ku si nekk mu wax la nekk kii ala accu la, kii bañkat la, kii ku si nekk mu détaillé ko. Source Les Échos mi ngi feem. Boo leen ko gisee rek woowal leen ma ko. Parce que nee na kenn ki tenace la def. Donay Lat Dior Diop la. Waaw, du bàyyi. Mais bon, comme nekku fi, ñu doxal. Remue ménage la woote de. Silas yéene kaay nee na Karim Diop mi devient le nouveau procureur de la République. En tout cas teg bi daal fu mu nekk ni moom la ñu ne mekk ñu magistrature bi. Waaye Tribune yéene kaay ne xelam dalul ba léegi. Ndax kenn waxu ko rek lan moo waral président Macky Sall doxale nu ni mel. Ndax jot na nag ñu xoolaat bu baax ani lan moo waral mu doxalee nu ni mel. Yéene kaay bii di L'Info daal di si ñëwaat bu baax. Nee na nag loo leen joxe information bi na mat, ndax l'ancien procureur Ousmane Diagne ba fii moom moo nekkoon avocat général bu cour d'appel bu Dakar, moom la ñu def premier avocat général bu près la Cour suprême. Ba tey ñoo ngi ci teg tegg bi ba léegi rek. Critique yéene kaay ne teg tegg bi yëpp nag bi yeboo ñu xam ne weeru mars bii di ñëw sagar mu nga cay xeeñ. Ndax mën naa critique. Critique yéene kaay nee na weeru mars bi mën naa critique bu mu bett kenn, ndax nag weeru mars boo xam ne nii lu mu dee dee rek ñaari procès yii, maanaam procès benn procès bi maanaam Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang.
Mais Barthélemy lu muy ut seen diggante?
Fàttali la.
Fàttali la.
Ba Barthélemy procès bi doon Ndiaga Diouf bi ah.
Ndiaga Diouf. Bu ngoon ba léegi appel.
Waaw, dafa amoon appel. Kon mu ngoog ñoom ñetti ñi ñëpp nit bruit lañu. Ku nekk def sa bruit. Ñoo koo xam ne ku jóg mbooloo topp la. Bart day jóg mbooloo topp ko. Sonko day jóg mbooloo topp ko. Mame Mbaye Niang mii day jóg mbooloo topp ko.
Sa turandoo.
Sama turandoo bi waaye yemuñu jikko.
Yemoo leen jikko.
Jikko ah, man mën naa jóg dem te man kenn du ma topp. Am problème, man tojuma fenn, garaawul. Ñu jàll ci woote bi.
Appel bi.
Woote Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Woote Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Le Soleil ndax dem njiitu réew mi président Macky Sall dafa demoon Si coordonnateur bu xalif ba toog nañu waxtaan. Yëkkati na fa ay kàddu. Président Macky Sall nag lam fa xamle nee na nous devons respecter et nous devons respect considération à nos chefs religieux. Mooy li nga doon wax sànq. Nee na ñun suñu kilifa diine la ñu am. Ku si nekk am nga tarixa boo ne. Boo wékku. Waa jàngu bi am na ñu ñuy doxale, ñun ñu am na ñuy doxale. Tarixa kenn mënu koo génn ci miim réew.
Te muy dëgg.
Ay wéeruwaay lanu.
Dëgg la.
Kon nag suñu kilifa diine faw ñu wekk leen, respecté leen.
Moo tax j'ai précisé tout à l'heure que ñun dañoo tënku ci téere Imam Malik, parce que moo ñuy permettre ñuy am li ñuy woowee guide religieux, guide spirituel.
Sa àlluwa diis na. Sa àlluwa diis na.
Des na, des na.
Man sama àlluwa moom maa ngi yem ci alif ba ta sa.
Et aussi peut-être, si vous le permettez, Simon, rappeler que ñoom seen thème cette année tire sur la paix et le développement à l'école du mardi. Nee nañu paix, maanaam jàmm, mooy waral développement di am, donc moom la ñuy waxtaanee ci ren.
Jàmm si la lépp xaj.
Dëgg la.
Da nga gis foo xam ne dañuy xeex rek dëkk ba suqaleku, mënul ne. Di xeex rek, xeex ba xeex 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 ba dëkk ba suqaleku. Xeex bi kay xanaa positivement. Xeex ngir sa réew, koom gi daal di soxaleku si ban xeex, maanaam xeex jàpp ci mbay mi, xare. Mooy comme li mu doon wax démb suñu mbokki murit yi, bu dee xeex rek, bu ñu demee xel ko nga xam ne xeex rek la ñuy def. Dañuy xeex ak gub ba nga xam ne dara du fa des. Loo leen woo suñu mbokki Baay Faal, loo leen woo ci liggéey, foofu la ñuy xare.
Dëgg la.
Dañuy dem ba jeex. Voilà, suñu mbokki laayeen yi, ndigal jëfe. Ci yooyu la ñuy dox suñu mbokki laayeen yi laay maxtaar. Kon nag démb njiitu réew président Macky Sall dem na ci kër xalif ba, kii nga xam ne mooy coordonnateur appel bi Seydina Issa Thiaw Laye nee na ko nag fii politicien bu fi mat mën a nekk ak agenda boo manti yor, bu fekkee da nga bëgg sa agenda boobu yëngal ci réew mi du dem. Wax na de Seydina Issa Thiaw Laye nee na fii réew mi du ñu nangu benn agenda politique di ko yàq. Du samay kàddu nag.
Mooy contexte bi ma doon wax sànq, contexte politique bi ñu nekk ak tension bi nga xam ne moom moo fi nekk.
Réew mi quotidien, entre mise en garde et assurance, njiitu réew mi président Macky Sall mu ngay dànxaafu, yëkkati na yet wi, joxe carotte ci wet ga.
Oui.
Carotte gi mooy lekk leen te nekk ci jàmm ak salaam, ndax réew mi dara du déborder.
C'est ça.
Mu ngay dànxaafu mooy képp ku fi déborder rek, yet bi daal sa kaw. Mooy wax ba tey de.
En tout cas Mame Mbaye, benn wax rek laay retenir ci mbir mi yépp. Mooy Sëñ Mountakha Bassir. Dafa wax benn responsable politique ci dëkk bi. Mu ne non, sama xel dal na ci yow.
Bougane Gueye Dany.
Ah man de daa yàq. Ah non non. Ah loolu la wax.
Mu ne ko sama xel dal na ci yow.
Waxu kilifa waaw la sant.
Borom arama nga ñoom.
Billaahi sama xel dal na ci yow. Loolu lu rëy la.
Lu rëy la.
Waaw, moom au moins day séddoo coono yi.
Ah waaw, non, sama xel kilifa bu ne sama xel dal na ci yow.
Waaw.
Dal dal.
C'est de l'opposition saine.
Waaw, voilà, dal.
Non, li laal lay sofal di wax borom kofem. Moom day def liggéey ba am solo sa HLM.
doo dal. Mais dal kilifa bu la wax.
Laala nee na ñoom moom jigéen la, donc dañuy def politique ak sa bopp. Et non ak ay xeex.
Ak sa émotion.
Non. Nee na politique bopp la ñu soxla. Matière grise avec la tête. Loolu laa lay ay sofal di wax.
Et puis on ne gère pas les situations avec des émotions.
Bés bi le jour.
Non. Sama xel dal na ci yow.
Bés bi la journée laay maxtaar. 143e appel téeméer bi nee na tey ñu revisiter histoire première xalif taawu Mahdi bi. Yéen kaay bi daan na si dikk, dikk na également ci kaddu yi nga xam ne njiitu réew président Macky Sall daan na si dikk, mais également Direct News ne tey la woote bi. Jant bu fenkee na soow day dëkk ci histoire bi. 1843 diggante maam Alsane Thiaw ak maam Kumba Ndooy, turu maam Limaamu ñu gën koo xam ci libaas daal di dikk. 3 fan géejug Yoof gi, maa la wax lii, géejug Yoof gi 3 fan ndox mi am beneen guu safatul xorom. Maa la wax lii. Mu yëkkati kàddoom nga aji boo daay laaxi guney def ko jiiraan. Nee na at ma mu juddu, xale bu fi juddu du yor bi turam màggoo, ndax turam benn la.
Est-ce que
mënu koo na si dox keneen, ndax mission si la doon dox. Nee na mu yëkkati bi wuy ji leen woote suñu boroom, xale yi def comme ndiiraan ne xel ma dem na. Mu geestu na leen, yéen a ma xamul waaye géej gii xam na ma. Dox wutali ko samp, ne ko randul, géej gi randu. Mu doxaat samp, randul, géej gi randu. Mu doxaat samp, randul, géej gi randu. Mu ne ma yéen a ma xamul waaye géej gi xam na ma.
Moo tax lii du
143e Ci tey jii.
Ci tey jii.
Ordre ya mu joxoon géej ga mi ngi fa ba léegi, fa mu tege fa la tege.
Ca Yàlla.
Bougéwul benn mètre, mu samp fa jàmbalaay.
Moo tax lii du ne.
Kooku la ñuy jëmmal tey.
Odia, rapidement peut-être.
Information, information, information.
De taille.
En raison de la coïncidence du 143e appel de la communauté Layène avec le 11e plan d'action, la méga coalition ITCTS And Gueusseum suspend la grève des 21 et 22 dans la région de Dakar.
Mais loolu depuis démb wax nañ ko.
Voilà, ah d'accord. Ouais, d'accord.
Info donc ñoom seen kii bee tax ñu bàyyi ko.
Non, c'est que Mballo moom ko yónni léegi.
Mballo Dia Thiam.
Donc je n'ai pas suivi.
Événement yi mënul am, ñuy soxla peut-être ñuy encadrer pèlerins yi surtout.
Ouais, bien sûr, c'est important.
Waa Kër Docteur di grève.
Non, àndul. Même waa F2S aussi.
Que même.
Ça, c'est ce qu'on appelle du syndicalisme conscient. Ah ouais, syndicalisme conscient.
Même F2S la même chose la ñu wax. Ay jokkoon boog.
Li gën a fës.
Waaw, moom Yacine moom lii lu mu vidéo bi may gis nii.
Ngeen vidéo ngeen.
Li gën a fës ci xibaar yi ci kàllaamay Kocc.
Mburtu mburtu wala baali baali. Ay ja, li ca gën a fës ah. Ay ja, suñu mbokki laay ni yaakaar naa ne moo ca gën a fës, woote Seydina Limaamu Laay Al Mahdi tey jii la 143eelu édition bi. Ña nga sa ñuy fàttaliku tey woote ba lan moo ko taxoon a jóg, daañu ci dikk si bi la jotaay xibaar doxantu ba sa Cambérène ak Yoff. Jàppale ne comme programme bi noonu lay tëddee. Daañu waxtaanee li ñu doon waxtaanee sànq, njiitu réew mi président Macky Sall, magistrature bi nga xam ne dafa baatrewaat carte gi. Abdou Karim Diop, juge jusque là moo nekkoon procureur de la République adjoint, ñu def ko procureur de la République bu Dakar, mu wutu sa kon Amdi Diouf ma nga xam ne yàggu fa sa Cour suprême. Ciré Ali Ba, ñu ne l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Loolee nag jàppale ne kon moom la ñu dikk ci teg teggi gi, daañu ci dikkaat it lu waral kon solo teg teggi googee ak lu ñu sa jublu. Looleex la ñu saa toftal dana sa bokk tàggat yaram, ñu ànd Seex Pape Mante Mboup. Li yéene kaay xëy dëxëñ dinaa si jikku jikkul leen ko, faram fàcceel leen ko, ngeen taxaw ni faram xibaar yi ma faram fàcce ko.